Xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Ñuy nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye alias Boy Ngabou. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, ziar la ci àjjuma ji, nuyu Mamadou Ndoye Bane, ziar ko ci àjjuma ji, nuyu it waa Sénégal gi yëpp, di leen ziar.
Di nuyu Ndoye Bane moom borom pir sañu xóor fa ñambi ja ñoree bay pucc.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay bégee. Waaw, maa ngi lay bégee ah.
Rebégee.
Waaw, maa ngi lay bégee, di bégee famille Diallo yëpp. Ñi sant Diallo ñëpp te ñe ci réew mi.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar tous les Diallo Diallo. Ña jóge Guinée, ña jóge Ourossogui, ña jóge Fouta ak ñëpp, Diallo Diallo yëpp ñu ngi leen di ziar. Tey moom ñoom laa diw bër bi. Ñi sant Diallo bégee naa leen. Waaw, di ziar waa Ngaabu.
Dëgg la.
Képp ku jóge Ngaabu te jànge fa alxuraan, jóge fa ñëw Ndakaaru di jaay fëgg jaay, wala ñuy marchand ambulant, wala sëriñu daara, wala ngay def revue de presse, waa Ngaabu gépp maa ngi leen di nuyu. Ak waa Ngaabu yeneen bitim réew ak ñëpp maa ngi leen di ziar.
Waaw.
Ak waa toute la famille maam ñoo fa laalo, ñu ngi leen di ziar.
Maa ngi nuyu waa Ziguinchor bu baax.
Waaw, di ziar nag tundu xaali Amar Fall gépp mooy sama tund.
Ndeysaan.
Man fa laa bokk, di leen ziar. Te naan leen nag ñun ñëpp nag nañ ñu ñaanal. Bu baax a baax a baax. Waaw, nañ ñu ñaanal.
Waaw,
ndax cat dafa gaaw.
Cat dafa gaaw.
Waaw.
Ci.
Non, cat rek.
Cat dafa gaaw, dëgg la.
Waaw.
Ñoo ngi gërëm poste.
Waaw, poste.
Ci taxawaayam.
Poste tamit yàlla na ko yàlla musal ci cat.
Amin.
Waaw, musal directeur ba ci cat, employé ci cat, gardien yaak ñëpp. Ba li ñuy envoyé nit ñi di ci mën a jot normal.
Waaw.
Ak ñoo foor.
Waaw, poste.
Te gaaw.
Waaw, dañoo gaaw. Poste dañoo gaaw. Dañoo mën liggéey.
Waaw.
Dañoo xarañ.
Rapidité, efficacité.
Dañoo defe ne woon yëf yi jeex na.
Ah.
Bi ñu nee poste. Nii email ñëw na, yenn kii ñëw na.
Directeur bi sax soo xoolee kanam gi xam ni kii. C'est un posteur.
Siré Dia ñëw daal di koy changé.
C'est un posteur. Soo xoolee ko Waaw.
daal di koy changé carrément. Daal di koy changé carrément. Loolu mooy benn. Ñaar.
Waaw.
Ñoo ngi gërëm bu baax a baax Rock Énergie.
Rock Waaw, mais nag lu tax nga koy xëy di naan dañu ba?
Energy drink.
Ñuy jaay wala Rock daa manqué dëkk bi.
Waaw, dafa manqué parce que Rock bi da ngay ñëw, gaayan bi ko fi indi. Numéro téléphone am mi ngi fi.
Yow xam nga ni tey dama am ci lu ma ne te war na maa naan Rock. Yow xam nga yow li ma ne xam nga ko.
Dëgg la, war ngaa naan Rock. Dëgg la, war ngaa naan Rock. Dëgg la, dëgg la, waaw. Di gërëm bu baax a baax a baax waa Ecobank. La banque panafricaine.
Waaw.
Àndandoog ñooñu nga xam ni ñoom ñoo di Ecobank, ñuy gunge petite et moyenne entreprise yi, di leen taxaw. Te di leen jàppale. Loo bëgg ci financement ñu taxaw ci.
Dëgg la.
Di leen gërëm. Ñaa loolu mooy ñaar, ñett.
Waaw.
Ñeent.
Waaw.
Ay xale yoo xam ni dañoo nangoo liggéey. Di transformer loolu nga xam ni moom moo di kaani. Transformer ko ba mu baax, def ko ci ay sachet. Xam nga nit yi bu ay doomu Sénégal di def dara, ñëpp dañ cee war a jàpp. Ñëpp dañ leen a war a gunge. Man maa dem waxtaan ak ñoom ne leen dama leen a bëgg a gunge. Waaw, kon na si ñëpp jàpp. Jàpp am ay sachet faatu kaani, am ay sachet faatu poobar, am ay sachet faatu netatu. Netatu gars yi dañ ko doon dëbb bay bëgg a dee, ak ay sachet faatu kari. Grossistes yi nañ ci jàpp. Ngeen woo leen ci 77 402 85 85. 77 402 85 85, parce que nag dëgg-dëgg.
Waaw.
Dëgg-dëgg bu doomu Sénégal di def dara, ñëpp dañ cee war a jàpp.
Dañ cee war a jàpp, noonu la jàppalante.
Waaw.
Sénégal dañu nañ bëggante.
Waaw.
Jàppalante.
Waaw.
Loolu mooy tax réew mi dem.
Waaw.
Waaye kenn du jóge ci àll ba ñëw naan ñu jàppalante leen. Ñun ñoo war a bëggante. Jàppalante suñu bëggee suñu réew mi dox. Waaye soo dee gas, am ñeneen ñu ne ci ginnaaw di suul. Te day te di la siñ di la wan ni bëgg nañ la. Ah, waaye nekk leen ci li ngeen ne rek. Ñoo faati kaaneek ak ku mu mënti doon, nekkal ci li nga ne rek.
Xam nga fecckatu Youssou Ndour bi, Pape Moussa.
Waaw, Pape Moussa sama waay.
Mu ngi nii toog. Pape, na nga def?
Waaw, ñàkkul ne am na luñ bokk kay. Ñaan man moom laa ko tegoon.
Pape Moussa, yëre yi muy sol buy danse.
Waaw.
Moom la booy mu ngaabu sol tey. Dama bëgg auditeurs yi ràññee ko. Express am na, loolu mooy express bi njëkk. Express bi stop.
Boubacar, lii njaxas la.
Non.
Ma ne
Pape Moussa.
Waaw.
Bàyyil noonu rek.
Ah.
Pape Moussa.
Yére bi daa sori ci man.
Pape Moussa, bàyyil noonu.
Ak laafa bi.
Ak laaf Pape Moussa, bàyyil noonu.
Pape Moussa de li muy fecc moom cuul la rek.
Oui, ma.
Pape Moussa yaa mun a fecc.
Waaye non.
Express bi njëkk boobu la. Deuxième express bi la.
naa jox auditeur rendez-vous ci page xalaas bi ñu àtte ñu ndax man nuru naa ak fecckat.
Waaw.
Wala ndax leneen lay nuru.
Baax na.
Ah, léegi ma ñëw photo sama bopp dugal.
Express bi si topp ban la?
Bi ci topp.
Mooy làmb ji.
Waa làmb ji, may ma ma dóor bii rek.
Non, làmb jee xew.
Jan làmb?
Papa Sow ak Ama.
Ama Baldé, waaw.
Làmb jooju.
Samedi la, non?
Daa am ñuy wër ci dëkk bi naan làmb ji dañ koo lan annulé gi. Kenn annulé wul làmb ji. Làmb ji suba la.
Suba la, stade de Léopold Sédar Senghor.
Groupe Futurs Médias koy wane ci télé bi.
Wax ko ci rajo.
Nit ñi dañoo yaakaar noonu woon télé bu ndaw bee koy wane, mais télé bu mag bi mooy wane làmb ji. Non, non, dafa war a leer. Am na télé yoo xam ne su fa yóbboo sa làmb mooy loolu day paan ak di.
Baan.
Ah mais dëgg la di.
Baan.
Déedéet, borom promoteur bi mooy ñëw ca télé ba.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye. Nee na groupe Futurs Médias moo koy wane.
Waaw non, loolu moom.
Dañoo yaakaar ne woon télé bu ndaw koy wane, mais télé bu mag koy wane. Démb seetaan naa ko ak buuba. Loolu moom am na ñuy wër naan làmb ji dañ ko annulé. Làmb ji annulé ñu ko, suba la billet yi Assane Ndiaye koy jaay. Pour mu leer.
Lamb ji moom annulé weesu na ci.
Waaw, annulé.
Suba lañ koy bëre Papa Sow Ama Baldé ci stade Léopold Sédar Senghor.
Leer na.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Ci en direct lay doon ci TFM.
TFM.
En direct ci RFM.
Télé te toog.
En direct ci RFM.
Waaw.
Lendemain bi en différé ci l'Observateur.
Waaw, en direct lay doon sax ci L'Obs. En direct lay doon King FM, en direct lay doon fépp. Non, non, loolu mooy.
Wooy.
C'est que yàqkat yi dañoo bari.
Wuy, auditeurs yi nañ ma dimbali.
Te de dafa am combat yoo xam ne suñ ko tëggee ci réew mi.
Ñëpp ci war a jàpp.
Ñëpp ci war a jàpp, te dafa am ay télé yoo xam ne ñoo war a génn yooyu combat. Loolu mooy dëgg.
Mais ban il m'a tué.
Ah mais non, non, c'est vrai. Am na télé yoo xam ne.
Ban il m'a tué. Ok, demain.
Waaw.
Man moom du may dem stade bëriwul, mais demain.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Dinaa dem stade.
Xam nga ni ma mel ak Matar Ba. Xam nga ni ma mel ak Matar Ba.
Matar Ba lu ko ci.
Moom lañ ko tuddee.
Ah bon?
Drapeau am la.
Ay kaar laay jëlee pire indi ko jàppale ko, nga naan man Matar Ba sama xarit.
Wutal ma billet ma dem.
Waaw, kon soo da ngay dugg ci sama kaar yi ngay dugg de.
Kaar yi lan? Man karawaanu ma de. Wutal ma billet ma dem toog loge officielle.
Non, il faut nga dugg ci sama kaar yi. Xanaa sama xarit nga, Matar Ba sama xarit la. Te moom lañ tuddee làmb ji. Papa Sow ay sama mbër.
Xam nga man bi may temps yi may.
Man damay far de.
Temps yi may liggéeyee TF1.
Waaw.
Temps yi may liggéeyee TF1.
Waaw.
Bu match amee wala xew-xew bu amee.
Waaw.
Waa TF1 dañuy bind, jël benn enveloppe. Bind si Boubacar Diallo DJ Boubs.
Waaw.
Bind ci sama tur.
Waaw.
Dem ay classico bu amee PSG Marseille.
Waaw.
Bind ci sama tur, ma ñëw jël sama tur.
Waaw.
Wax ma kii ni jox ma chauffeur. Ma dem seetaani ci loge officielle bi.
Waaw.
Yéen TFM lu tax du ngeen def noonu?
Non, dinañ ko def, dafa am ñu koy defal.
Daa am ñu koy defal, dinañ koy def de.
Léeg-léeg nga dem stade toog place ñu ne jugal foofu place su diw la.
Waaw.
Déedéet. Dama ni.
Waaw.
TF1.
Waaw.
Bi ma fa nekkee.
Waaw.
TF1.
Waaw.
Xam nga fii dama fee ñëw di leen dimbali.
Waaw.
Mais bi ma nekkee TF1. Oui yaay yooyu.
Lamb ji daal suba la.
Non, suba moom stade ku ma fa dëgg ne ma mas.
Waaw, suba na ku ko dégg na ko jottali ma.
Ban danga may rey quoi.
Non, Assane Ndiaye jaay ay billets tem ay nit créé yeneen i billets naan lamb ji nangam ak i nangam.
Dafa am ñu si dugg pour saboter quoi.
Waaw, dafa am ñu ci dugg pour saboter ko.
Waaw, baax na, amul problème.
Voilà.
Fu ñuy tàmbalee?
Jal bu Yàlla jal, soo ko jalee mu jal jali, soo ko jalul mu jal jali. Lamb ji Yàllaa ko jal. Bañ ko yóbbu rek, ah mais bu dëgg rek ko yóbbu tibb sa tibbub suuf rek sànni ci jal bi soo bañee kii.
Non mais ban et puis da nga mën taasu de.
Mais de taas yooyu damaa judd fekk ko fi.
Ba naka la?
Def leen ma ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Soo ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. C'est ça.
Mais boo yow mën nga taas.
Déedéet.
Non, loolu du taasu, ay waxi wolof la yoo xam ni.
Ah, ok, d'accord.
Ay waxi wolof la yoo xam ni.
Mais jal bu Yàlla jal. Ni ma
Soo ko jalee dina jal-jali. Soo ko dawlul dina jal-jali. Dem cee jal mu jal-jali.
Fu ñuy tàmbalee?
Oui, ma ñaar la ñuy tàmbale. Benn mooy démb wax naa la fi benn waay bu fi doon benn portable Samsung jëlee woon clientam Gibraltar doon ko yóbbu jëppal.
Waaw.
Waa ji feeñ ne jël si na portable am, nit la ko baax, waaye xam nga luy coow li, taximan bi ko indi wuyoo ci turu Modou Ngom. Numéro bi mu ñu jox, soit ni mu ñu ko joxe baaxul te wala ni ñu ko jëlee baaxul.
Altine na ñëw jël si paasam.
Voilà, waa ji da koo soxla, na ñëw.
Waaw, altine na ñëw jël si paasam.
Modou Ngom altine.
Waaw, incha Allah.
Am na benn xale bu réer boo xam ne ñi ko for Géejawaay la ñu nekk, quartier Baxdaad. Xale bi 4 at jàpp 5 lay am. Bi muy réer mi ngi sol benn blouson ak bu am mbaxana yooyu mooy capuche. Couleur orange ak ay carax yu marron. Boo ko laajee nu mu tudd, soit mu ne la Abdou Aziz, soit mu ne la Amadou. Mais nee nañ mënul wax turam nag, mënul wax turu papam. Mais daal mi ngi Géejawaay, quartier Mbay Senghor. Naka ay mbokk nañ mbokkam yëglu ñu wan leen seen doom ci.
Incha Allah.
Maire bi ñu dox ne moo sàcc démb xale bi. Te fekk leen ci buntu école ba.
Waaw.
Li tax mu sàcc ko di nga ko dégg, moom dana ko wax.
Waaw.
Mais xam nga dañoo alerté.
Waaw.
Bu ñu alerté wul woon.
Waaw.
Bu ñu alerté wul woon.
Mais ak kenn amul laa lay jox. Lañ lay jox bokk sax.
Loolu lay jox. Waaw.
Sàcc xale. Wax na li tax mu sàcc ko. Fa mu ko sàcce.
Ka koy sàcc Waaw.
kam ko doon yóbbul. Ak li taxoon mu yóbbu ko.
Ak ñaata Ah.
Ak lan moo tax sax finalement. Mu résigné wu ba ñu yóbbu xale bi, ak ñaata moo taxoon. Mu bëgg a jël booy bi yóbbu.
Ñaata lañ koy fay par gone?
Par gone.
Aïcha.
Du léegi de. Ci Kii benn taximan la boo xam ne ban.
Du léegi, ci kanam lay doon. Lu ko dal?
Déglu ko.
Taximan laa quoi.
Samay pièces oto lañ sàcc barki démb, benn client moo ko sàcc. Client bi daf ma arrêté bi ma wàccee pont Sénégal 92. Ma wàccee mu arrêté ma pont de l'émergence quoi, côté kii Yacine Thiandoum fa la ma arrêté. Bi ma arrêté ñu waxaale, mu ne ma dafa ànd ak ñaari tubaab, mais ñu ngi ci benn hôtel bu nekk ginnaaw Nabi Suker. Doon naa fa dégg nag benn auberge, mais xaw ma ko. Comprendre nga? Bi ñu waxaale ba jubóo, mu ne ma dañoo am ñetti jémbe ak ñaari sac, est-ce que dina xaj ci maal bi? Ma ne ko non, wóoruma, parce que maal bi nag xaw na yaatu. Mu ne ma bu ñu waxaale ba jubóo, est-ce que mën nañ dem essayer? Ma ne ko d'accord, amul problème. Léegi bi ñuy kii, ma def demi tour yéeg pont bi pour dem jaari côté mairie Patte d'Oie bi. Mu ne ma non, man fii xamee ma ko fii, boo demee ba rond point foofu laa ko xamee. Ma ne ko non, boo jaaree nii di nga génn Nabi Suker. Ci la génnee 2000 francs jox ma, ne ma pour ma wecc ko. Xam naa boobu bëggoon na xam sama xaalis fa la nekk. Après ma génnee sama pochette bi, sama pochette mu ngi sama booru frein bi fi may nekk. Ma génnee ko pour wecc ko 2000 francs. Mu ne ma c'est que pas bi ma hôtel bi ma nekk nii, pas bi laa bëggoon may 1000 francs quoi, parce que temps yi daf may jàppale ci bagage yi. Ma dem ba koy wecc, mu ne ma wala nga bàyyi ma jox ko 2000 parce que 2000 ak 1000 francs benn la. Ma ne ko non, amul problème, yow yaa xool rek, yow yaa xool li nga sekk ak moom ba tax nga ne loolu noonu benn la. Là après man tam ma dugalaat sama xaalis sama pochette. Xam naa boobu bëggoon na xam sama kii fa la nekk, sama boîte à gants bi quoi, fa laa defoon sama pièce yi. Léegi biñ demee ba jub Nabi Suker, mu ne ma voilà, léegi retrouvé naa, léegi koñ bi lee ngay jaar, mais foofu impasse la. Biñ duggee dem ba au fond, am na benn immeuble bu ngand bu fa nekk, gudd quoi. Mu ne ma hôtel baa ngi nii quoi, léegi xaar ma génnee bagage yi ñu xool ndax xaj na ci maal bi. Après ci laay def demi tour, mu ne xaaral ma génne bagage le temps ngay def demi tour. Après mu génn, bi mu génnee dem. Man nag même pas une minute am benn taxi bu taxaw. Bi taxi bi taxaw, ma ne ko bi taxi bi taxaw di wër weccit 2000 francs, ma ne ko kaa wecc la. Ci laay ubbi sama boîte à gants pour wecc ko, gis ni waa ji yóbbu na sama pochette. Après ci laa daw jaar noonu, ñu ne gars yi fii yàgg nañ ko def, parce que même bu ñu jëlee taxi bañ ko fay sax, dañ naan aller retour lañ jël. Bu ñëwee ba fii nii damay jël bagage affaire yooyu, bu ñu wàccee jaar ni génn ci tali bi. Man nag xaalis bi sax intéressé wu ma quoi. Xaalis bi maanaam boo xoolee li ma liggéeyam jour boobu peut-être ay 30 bi ma xaymaa daal ëpp na 150 moom, mais matul 180 000, mais ëpp na 150 000. Mais samay pièces ñoo ma ci gën a intéressé, parce que sama carte grise ci la bokk, sama permis ci la bokk, sama livret, sama droit de stationnement ak sama beneen oto boo xamante ni benn 309 la, carte grise bi ak licence bi ci la nekk ak sama pièce d'identité. Yooyu daal ñoo ma ci gën a kii quoi. Xam naa nag peut-être xaalis bi la soxla, mais bu kiiwee xaalis bi man na ma dimbali ku gis pièce yi quoi, man mu jàppale ma si. Même sama tur la nekk, El Hadj Amath Sow. El Hadj Amath Sow. Pièce su taxi yëpp sama tur la nekk, DK 88 46 Y, yooyu yëpp sama tur la nekk. Mais dafa am yeneen pièce taxi yoo xamante ne yooyu man maa ko moom. Yooyu tamit carte grise bi mu ngi ci woon ak licence bi. Léegi nag c'est juste pour ma dénoncer pour sama mbokk taximan yi quoi, ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xel ci yu mel noonu quoi. Man foogeewu ma ko woon quoi, wax dëgg fa Yàlla, yàgg naa taxi, yàgg naa ci kaw tali, mais lii mu may soog arrivé.
Mais taximan yi dama def ne woon ay nandite lañu, mais taximan yi aussi gars yi dañ leen di dóor ah ndekete.
Ah, ba ñuy dóor. Dañuy dóor.
Message bi ci suuf yaa ko moom, mën nga koo lire.
Waaw.
Bi ci suuf Yaa ko moom.
Man dama defe ne woon ah.
Taximan de leen di dóor de.
Ah.
Dañuy sàcc seen weccet, di sàcc seen affaire, les vrais taximan. Waaw, taximan yi am na ñu leen rax nag. Am na ci ñoo xam ne ay taximan duñu ay taximan sax.
Dëgg la.
Mais kii moom boo ko gisee.
Mais kii dañ koo triandé moom.
Kii liggéeykat la.
Waaw.
Ñu teg ko dil.
Waaw.
Moom nag nee na xaalis ba sax xam na ne du ci jotaat xaalis moom Sénégal.
Waaw.
Bu xasee ba génn du dellu si. Mais nañ ko dimbali ci papier yi. Parce que baan.
Waaw.
Sénégal yi fi gën a jafewut ay këyit ci la bokk.
Moo ci gën a jafe.
Doore ko xoolal ci këyitu juddu ba certificat de décès, dara yombu ci.
Dara yomb ci. Te dafa waroon a yomb nag.
Certificat de décès sax yomb.
Yombul.
Ak jafe.
Certificat de divorce nag moo gën a gaaw.
Non, yombul de.
Baax na.
Yombul de.
Certificat de divorce moom rapidement ñi nga jot ci.
Certificat de.
Divorce.
Certificat de divorce tax tamit taw yombul de. Parce que di nga jaawante tribunal, ñuy xaar waa ji di la xaar, juge bi arrangé, juge bi Arrangé, jéem a jubóole.
Ñu leen di jéem a jubóole.
Bu sottiwul.
Soo dajee juge bu mel ni Ndoye Bane di nga ci gaaw a jot.
Xoolal nga dem ba da.
Ndaw si jekkee man gis mu doon juge bi Ndoye, juge Ndoye Bane. Waaye dem rek lijjanti kayit gi rek.
Alors mais
Ngeen jot seen affaire, après moo woon ndaw si daaj koy takk ñaareel.
Yow waay Samb.
Yéen nit xam nga ne juge yi meluñu noonu de.
Non, melul ñoo noonu, dama ni soo melee amee juge bu mel ni Ndoye Bane.
Bu lëndee.
Waaw.
Dinaa la indil benn xarit waaye boo xam ne Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko jox.
Meluñu noonu.
Benn mécanicien bu duma papaam ndax papa daa duma yaayam.
Eh.
Waaw.
Booy bi warta woon def loolu.
Lundi naa la ko indil.
Paa bi tam warta woon def loolu.
Ñoom ñaar ñëpp a jàdd yoon.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a jàdd yoon.
Mais mooy booy bi tamit. Booy bi tamit. Booy bi.
Yow yaa ngi Wax ma waxuma kaabee.
Xamoo nu mu demee. Waaw.
Mais yaa ngi heure bu ma xëy si wàccee, yaa ngi maa ngi fekk ngay dóor sama yaay. Te sa yaay ngi ci biir kër gi. Bàyyil sama yaay nga topp sama yaay di dóor, bàyyil sama yaay te sa yaay ni kenn dóoru ko. Soo bëggee dóor yi mu bàyyee dóor sa yaay, da ngay fekk yaayam ci biir ni ko sa doom jaa ngi dóor sama yaay. Te yaay yaayam su bàyyil sama yaay ji muy dóor naa la dóor.
Ndoy.
Léegi mu soo dóoroon yaayam léegi mu bàyyi dóor sa yaay. Yaay yaay la rek.
Ba
Non, yaay yaay la.
Ndoy.
Yaay yaay la.
Ndoy.
Paa bi dafa am yaay. Yaayam ne ci biir kër gi. Yow nga am yaay. Sa papa di dóor sa yaay te yaayam a ngi toog. Yaay yaay la.
Ban.
Ndoy. Waxewuñu foofu Ndoy.
Waaw, mais nañ bàyyi yaay jàmbur yi ñuy dóor.
Waaw, non, loolu moom d'accord nañu.
Waaw.
Muy ma. Boy, nu mu tuddati?
Waaw.
Yow foo dëkk? Kii nu Cheikh Tidiane.
Waaw.
Foo dëkk? Fii nii ci Médina fi ñuy takk saret yi doo mu wutal ngalaab. Pour boy bi bu bëggee wax ma xëcc ngalaab bi mu noppi.
Nga di Evatra lu wax.
Ah, Evatra démb ci wareef, Evatra dafa bëgg a tëj émission bi. Ndoy bëgg a wax mu ne ko wooy Ndoy jeex na.
Kon xam nga du yow doog yaay daj.
Mais ndekete du man rek may daj dëgg.
Boo fi nekkul dama naan ko dimbale ma ma wax. Loolu metti na. Yow ñu lay fay pour ngay wax. nga dem bay saraxu pour wax.
Yéen a fi rog Yéen a fi indi rog tey de, su ma naanoon rog bi du baax.
Waaw, ko heureusement que naanoo rok léegi.
Ban demal bitim réew.
Bi ci topp bi bal la.
Benn immigré bu.
Gis nga nuyoo yi ñuy wax ci dëkk bi.
Waaw.
Nuyoo yi rek nga la.
Yi ñëw nuyu Nuyu la nga perte connaissance.
Waaw, nga di rek. Gars yi ñi nuyookat yi am nañu visa de.
C'est-à-dire?
Ñi nuyoo fii dañoo bari ci dëkk bi, bu mujj gi am na ci ñoo xam ne am nañu visa dem Italie ak France, ña ngay nuyu waa dëkk ba.
Ña ngay nuyu waa France.
Waaw.
Nañ ko déglu.
Ci àjjuma ji dama am benn problème. Problème bi ma am mooy lan? Dama ñëw wàcc midi et demi, jël pause dem ci poste bi fi may jëlee xaalis. Bi ma demee ba ci parking bi fi may gaare noonu, fekk nga benn sénégalais mu taxaw ci wetu arrêt car bi nii di xaar car la wax. Léegi bi mu waxee lool ni day xaar car, ma ñëw. Bi ma ñëwee ma romb ko ni ko salaamaaleykum, mu ne ma maaleykum salaam. Léegi ma romb ko fa dugg ci poste bi jël fa 1300 euros génn. Ma ñëwee fekk ko ci sama oto mu taxaw, mu daal di may nuyu, ma jox ko loxo mu nuyu ma. Ma sëñ bi na nga def? Mu ne ma, ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma dooma baal nga sànni ma ci gaar bi. Mun ma, ma ne ko gaar bi Karnaate. Mun ma Karnaate. Ma ne ko Karnaate dafa sori ci man, boo bëggee ne mën naa la yóbbu Robiyaate, waaye Robiyaate dafa xaw a Karnaate xaw a sori ci man. Robiyaate nag 3 minutes mën naa ko def wala 4 minutes gën ngaa bari. Léegi mun ma wax kon baax na, yóbbu ma foofu. Bi mu duggee ci oto bi mun ma naa ko may 5 euros yu mot le paas. Ma génne 5 euros jox ko. Bi ma ko joxee 5 euros yi mun ma ndax yor nga xaalis? Ma ne ko waaw. Mun ma indi. Ma yëkkati 1300 euros yi jox ko. Ma yëkkati 1300 euros jox ko. Bu ma yëkkatee 1300 yi jox ko yemu ci. Mun maa naa la ci des. Ma daal di wàccaat coto bi au lieu que ma duggaat poste jël xaalis, ma jël sama banque ma dugal ko ci, génnewaat 600 euros mu desoon sama compte ma jox ko ko. Li tax ma di ko wax itam mooy ñëpp bàyyi ci xel. Bu ko defee nit ku njool la nii ci xeereer taxul mu am yaram itam. Bi ma koy gis mi ngi sol benn yére bu weex, benn xaftaan bu weex, teg ci benn sol benn laafa banjul kolo kol gu ñuul, teg ci benn wis bu bulo, benn jaget bu bulo. Maa ngi koy def nag pour dugal ko pour ñëpp man ci am njariñ pour ëllëg ku tase ku mel noonu wala mu jox la loxo nga def ci bàyyi ci attention. Loolu donc moo tax ma dugal ko. Maa ngi ñaan yéen ñëpp mu fekk leen ci jàmm te ñëpp di ci bàyyi xel. Loolu rek a tax ma di ko dugal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man nag gis nga genre mel ni Boubacar su ma leen déggee, dama leen di bëgg a féliciter. Xam nga lu tax? Citoyen dëgg mooy dund dara bëgg koy éviter ay morom.
Ay morom, waaw.
Citoyen rek.
Voilà, gis nga comme sunu xalaas yi ñuy def.
Waaw.
Nit tey ñëw nettali ma loo xam ne dal na ko. Muy jigéen di góor. Man quoi, d'accord, maa ngi ñëw ñu waxtaan ci pour ñu invité interview la teg ko ci rajo pour ñi nga xam ne dalagu leen. Ñu mën koo moytu, mais dañuy bañ.
Déedéet kay.
Su dee jigéen la, man ko bis buñ ko defee sa moromum jigéen, nga dégg ko ci rajo bi. Bu fa jooy di jooy jooy seytaane. Parce que dal na la. Yow li lay dal dal na la ba pare. Mais waxal pour mu bañ a dal sa yeneen moroom yi.
Dëgg la.
Mais dañ naan non, c'est-à-dire sama waxee mbokk yi patati patata.
Mais ñun mën nañ changer voix bi.
Waaw, mais da ngay wax lu ne ngay proposer, mais duñ ko nangu. Ay pa dañuy toog fi ñu toog Li la dal di dal ñeneen nga ci teg sa bët te nga mënoon cee def benn affaire boo xam ni même su fekkee benn nit la dina ci soppeeku. Mais duñ ko def. Kii nag dóorkat ya, nuyookat ya, ña nga ca train ya, ña nga ca garage ya, ña nga ca restaurant ya, ña nga fu ne. Nañu bàyyi nuyoo, joxante loxo la ñu war a baax.
Est-ce que
ak di wax ak koo xamul.
Jëmul
Asalaamaaleykum daal nga ci nga bëgg ñu yem.
Voilà, yam ci. Et puis
Su fekkee Italie la nga ne come stai.
Man damaa mosoon nuyu benn femme sénégalaise la, nuyu ko, mun ma ti ma connaît? Man ko ah, ma on se connaît, on se connaît? Man ko non non non. Mun waaye pourquoi tu me salues? Ma dem.
Ci nga téye sa bopp.
Ah waaw.
Boobu ba tey ci nga téye.
Mais kooku ma tal daf maa jox leçon. Xamoo ma, xaw ma la. Bu ma nuyu.
Est-ce que
Bu ma la nuyu ndax Bu ma jox.
Non, bu ma jox loxo ngay wax. Nuyoo mënut a ñàkk.
Non, nuyoo moom mënta bu ma jox loxo.
Dañoo
Bonjour.
Yooyu sax day compliqué. Sëñ bi nag
Bonjour.
Waaw, yow dafa yéeme. Nuyu la nga jox alal ji nga yoroon yëpp nga joxe ko te doo ko tey. Su demee ba wan la ginnaaw nag ngay doog a ñëwaat.
Doy na waar, doy na waar.
Waaw, fan yi dinaa la indil benn femme boo xam ne noonu lañ ko def, dóor ko 18 millions. 18 millions. Kii ku ko dóor, woo naa ko téléphone ba jot ko, mais waxuma ko dara, dama ni ko damaa juum. Waaye ndaw si am na fu ma ko yebal ba ña ngay enquête. Enquête yaa ngay enquête kat ya ña ngay topp waa ji. Waa ji dafa génn Dakar. Mais 18 millions lañ ko dóor. Ndaw saa ngi dëkk booru Yoff gii, dafa ne ci dëj, yaayam moo gaañu barki démb, moo tax affaire bi indiwu ma Waaw.
Tu as parfaitement raison.
Est-ce que Est-ce que Mais xanaa Xanaa xamoo sax affaire bi xewoon kunun keroog.
Ah. Topp nañ ko topp et puis. joxante loxo bi aussi.
Muy ngóor si baas mi fetal Jaxate ba pare fetal boppam.
Jaxate xaw ma.
Andi na ci moom baan loo xam ne démb dafa dem ba mu yàgg mu ne ma non, buñ ko teg.
Est-ce que
Xam nga nit moom bu demee Boubacar dañuy rafetal ginnaawam rek. Andi na ci loo xam ne buñ ko tegoon tissu dana yokk ci dëj bi de.
Est-ce que
Dañ bàyyi noonu.
Waaw.
Nañ bàyyi noonu.
Xam nga kii maa ngi la koy junj sànq. Benn xale, kenn ku jigéen koo xam ne dafa dem ci buntu benn école. Jël fa ñaari xale. Ku góor ak ku jigéen. Ku góor ki di jooy. Mu jël ko dénkaane ko ci benn borom banaana. Jël ku jigéen ki yóbbu.
Mohamed.
Waaw.
Doguma la. Fan yi yëpp ñoo ngi alerté ci 4x4 yi wër. Di jël xale yi di daw.
Tey ngay xam nag li ko waral.
Li ko waral.
Femme bii nii. Jël dafa feeñ, mais tey ngay xam li ko waral.
Mohamed, doguma la, mais jëlkat yi daa am ñu leen di jëlloo.
Di leen fay prix.
Da pare di leen fay.
Circuit la, circuit da ngay jël yóbbu fii, kooku jël yóbbu fii, kooku jël yóbbu fii, ñu leen jëm jox ki ko moom.
Xam nga traite bi Sénégal la gën a doxe, ndax Sénégal jigéen ñi seen jëkkër yi la ñuy garder. Du ñu garder seen doom yi. Non, c'est vrai, soo xoolee mbedd bi ni mu baree ki xale, ni mu baree xale, xale yi dox ci dëkk bi moo ëpp kilifa yi, maanaam góor ñi, ñun ñi, man ak yow, ñuy dox ci dëkk bi. Ay xale rek ngay gis ñuy taxawal ci dëkk bi. Ñii ay ndongo daara lañu, ñii ñi ngi ci mbedd mi football. Da ngaa war a nelaw ak sa borom kër jour Saint-Valentin ba, bëggoo xale yi déranger leen, ngeen dàq leen, dem leen fooyi, dee leen fooyi. Borom 4x4 ba romb, roñ leen ñoom ñëpp dem jaay leen. Jigéen ñi seen borom kër yi la ñuy garder. Fiir nañoo fiir a fiir ba duñu garder seen doom yi. Te nee naa la xale su génnee ci kër ci ay loxo dafa war a teguwaat ci loxo, su jógee école dafa war a teguwaat ci loxo. Sëriñu daara yu irresponsable yi, bala may bëgg a dee, ñenn ñi naan la dañ lay tàng jàngal tabete yaddaa, mel ni tabete yaddaa ñoo ko moom. Sëriñu daara su la so nit jëlee doomam jox la ko, dalaa ko jàngaloo alxuraan, yalwaan loowulu ko, nga jël ko di ko saam ci mbedd mi, su accidenté mbaa mu dee, jéggal leen ma dong nga ciy def. Fii diine ji kenn moomu ko, papa yi kenn mu joxul yàlla saakub ciment ba muy taxaw tabax àjjana wala ba muy tax tabax sawara ja. Kenn moomul diine ji. Xale yi nañ leen jàpp. Soo mënta jàngale, su fekkee 10 xale nga mën a jàngal, 10 xale nga mën a dundal, 10 xale nga mën a jox loxo yi lekk, yemal ci 10 xale. Yow mënoo dundal sa bopp, ñu jox la 100 xale nga garder leen di commerce seen kaw. Mais ba loolu ku ko wax ñu ne da ngay xeex diine.
Dañu war am sax système bu bees.
Waaw.
Yow soo ñëwee ne ma sama doom ji laa bëgg nga jàngal ko, dama naan la 5000 weer wu nekk.
Waaw.
Lu ko mooy dana yelwaane lu mu lekk.
Waaw.
Bu ko nangoo baax na, bu ko nanguwul ëllëg si biir bu doomam dajeeg doomam ci mbedd mi muy yelwaan wala leneen dal ko, yow nga dégager sa responsabilité.
Waaw.
Xale bi daa war ta yelwaan.
Waaw, mais Xam nga waajur yi boo leen ko yombalalee, ban li mu wax yomb na, xam nga jur yomb na.
dafa war te yalwaan.
Am doom.
Waaw, yomb na.
C'est facile, xam nga lu jafe?
Nekk góor.
Yor doom.
Nekk góor a jafe.
Donc ñoom sëriñu daara ñoom war a am fulla ju toll ne bañ a seet rek wéy daara baaxoowul noonu, baaxoowul noonu, d'accord na. Mais quand même dafa am loo xamante ne ji jamono day dox. Bu Boubacar indee doomu neel jàngal ma ko alxuraan, nga ne ko waa d'accord, mais weer wu nekk 10,000 wala 5000 wala at bu nekk 20,000. École yi gën a seer te dañ koy rayante.
Weer wu nekk 5000. Lu ko mooy mu yalwaani lu mu lekk.
Waaw.
Dëgg la.
Te yow nga xam ne 10 donga nga mën a jàngal, mais yamal ci 10 ndonga.
Dëgg la.
Boobu Damay nekk ginnaaw Pire.
C'est extraordinaire.
Mouhamed nekk Ngaabu wala mu nekk Ndakaaru di jàngale alxuraan, ma jël sama ñetti doom jox ko. Xam nga luñ doom yi lu ñuy def? Doom yi ñooy yalwaan lu ma dunde man mi ne Pire. Su xale bi yalwaanee ci weer wi 50 000, dañ may yónnee 25 000. Sëñ bi garde 25 000.
Pàccoo.
Paccoo ko. Néew net suñuy wax nag bu ko kenn déformé. Ay daara yu baax ñoo nekk ci dëkk bi, nekk Ngaabu, nekk Wuro Sogi, nekk Pire, nekk fu ne.
Ay daara yu baax.
Ay yu baax yu am exemple. Mais lii may wax ne y a des commerçants ci daara ji. Paa yu bari reelaan loo xale, c'est des commerçants.
Dañoo dugg
Seen doom yi ñi ngi ci école yi baax yi, ay privé.
Waaw.
Takk ci drianke yi, tabax ay kër, lépp ci yalwaanu gone yi. Loolu moo dul dëgg, du yoon. Soo ko waxee ñun ngay xeex diine, mel ni ñoom ñoo moom diine ji. Dañ ma jàngal tabata ya daa seet fekk tabata ya ñoo ko moom.
Waaw, baax na, amul problème. Nañ dem ci bi ci topp. Bii nii mooy Xale yi ñu sàcc.
Bii mooy xale yi. Toujours Ci même kii bi la rek.
Mouvance bi.
Waaw, ci même mouvance.
Ko jox énergie drink.
Non,
Xam na ni naanagul énergie.
Waaw, may ma ma wax baan.
Waaw, dawal.
Dama dama la koo ñaan.
Drink bi Non, lii la.
Statut bi ma am ci kër gi, may ma ma wax.
Waxal.
Femme bi sàcc xale bi.
Waaw.
Wax na li tax mu sàcc ko. Ni mu ko sàccee. Li ko ci dugal. Ñaata lañ ko fay. Ak kan moo ko jëlloo. Ak ñeneen ñiy jël nu ñuy jëlee xale yi.
Ayca.
Déglu.
Ñu déglu ko.
Man hôpital Mbao laay fajoo. Ci Major Ndoye. Benn maire moo ma yónni woon. Léegi maire bi, sama yaay amul doole pour mu jàppale ma pour ma mun a faju ci hôpital bi. Léegi après benn maire ma daal di dem. Léegi di dox ni di dox, après benn maire ma gis ko. Léegi nag fekk dama dawoon suñu kër. Après maire bi mu ma daal di ñëw indi sama ordonnance ak sama kayit scanner yëpp. Léegi ba ma demee, léegi maire bi mu ne ma balaa ma laa jàppale dangay jël, danga may indil ay xale ba pare. Léegi ci xale yooyu nga may indil, léegi ci laa la mën a jàppale pour jox la xaalis nga dem faju ji.
Léegi yow xale bi nga jël nii.
Kii Kii Pikine laa ko jëlee.
Fan nga ko jëlee? Yaayam xam na ni jël nga ko?
Yaayam déedéet. Damaa ñëw seen école toog gis seen maîtresse bi, ma nuyu ko, après ma daal toog foofu, ma gis ko mu wàcc rek, ma indi ko.
Yow maire bi fan la dëkk?
Maire bi Liberté 6 la dëkk, côté Camp Pénal.
Mais xale bi depuis ban heure nga ko jëlee seen école?
Kii depuis suba laa ko jëlee woon.
Ban heure?
Ay midi.
Depuis midi. Après fan ngeen jóge? Bi ngeen jógee foofu fan ngeen dem?
Buñ jógee Pikine dañoo ñëwoon cité, am ñeneen ñu doon xaar foofu.
Ñan ngeen doon xaar cité?
Ñeneen.
Kan ak kan?
Ay grand lañ doon xaar foofu.
Grand yooyu fan lañ nekk?
Ñoom ci maire bi lañ nekk.
Léegi bi nga ñëwee cité.
Ñoom ñoo yóbbu xale yi.
Léegi waaw, ñoom ñoo yóbbu xale yi.
Ñoom daal ñoom lay àndal des fois ñu bàyyi ma ci yoon bi.
D'accord, léegi yow midi nga jógee fële, ban heure nga ñëw cité?
Cité ay 1 heure, 2 heures.
10 heures.
Avant ñoo dem cité dañoo dem li ci li nga koy waxatee ñaari tali.
Ñaari tali loo fa doon def?
Ñaari tali daa am ñeneen ñu ma àndaloon tamit ñuy xool.
Ñuy xool lan?
Xale.
Foofu tamit.
Waaw.
Léegi bi nga ñëwee cité après est-ce que gis nga gars yi?
Gisuma leen de.
Léegi après?
Après ma ñëw, xamatuma fan laa ko yóbbu, mënuma kaa delloo seen kër, mënatuma kaa delloo koñ ba ma ko jëlee.
Moo tax nga àndoon ak moom di wër.
Après ma ànd ak moom di wër pour ma ne dama réer pour ñu mën ñëw fat ba suba.
Léegi ñu waroon jël sa xale bi ñoo ñëwul.
De ñun ñoo man maa ko bañoon yóbbu na parce que da doon jooy ay jooy yu metti. Léegi moo tax bëggatuma, bëgguma ko yóbbu léegi ci maire bi. Léegi après moom commencé na jooy, léegi sama xol bon na ba bañ ko yóbbu seen kër, ñu indi ma ay problème ak yooyu. Wala ñu indi sama yaay problème. Te man dama bëgg a faju donc pour wér. Loolu dong nga tax.
Léegi maire boo ko indee, boo indee xale bi, maire bi xaalis la lay jox.
Waaw, daf may jox 7000.
Ñaata?
Daf may jox 7000.
7000.
Waaw, pour ma dem hôpital Mbao.
Nga faju.
Waaw.
Léegi maire bi ñaata xale nga ko mos a yóbbul foofu?
Kii du moom dongo de, ñaar lañ.
Ana keneen?
Ana keneen?
Keneen ko mu ngi foofu. Ma bàyyi.
Ci maire bi.
Ci maire bi ma bàyyi.
Non, ñoom ñaar lañu, kon kële nga njëkk a jël.
Kee laa ñu koon a jël.
Ak kañ nga jël kooku?
Kooku jël naa ko ci ay côté 8 heures yooyu.
Ci suba. Ci ban école la?
Même école bi kii di jàngee.
École bi nu mu tudd?
École bi nu mu tudd?
École bi amul, jàppuma turu école bi, waaye moom Pikine la nekk.
Pikine si fan?
Pikine boo ñëwee ba Texaco côté ko Sëñ Mansour si foofu la.
Waa Grand Dakar Ñi ngi noonu di bëgg sàcc seeni doom. Waa ñaari tali ñi ngi noonu bëgg sàcc seeni doom. Waa Pikine sàcc nañ seeni doom. Waa Golf ak waa Géejawaay, tey xale yi jàng ci école yi la ñuy wër pour sàcc leen.
Ndax neen waa Ndakaaru.
Non, réew mi yëpp.
Réew mi yëpp.
Ba pare ñuy sàcc yore 4x4 di sàcc ay xale.
Waaw.
Li xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Femme bi ñu war a appliquer yoon ci kawam wala ndax dañ ci war a dugal juri, dañ ci war a dugal yërmande?
Ah, enquêteur yi dinañ enquête. Nee na dafa feebar ci xoma mbaaw la jóge.
Waaw.
Gars yi dañ ko fa yóbbu ndax fa la jóge.
Te nee na.
Waaw.
Te li mu wax dëgg la. Li mu ne damaa yor xale bi bëgg sama xol muy jooy, sama xol mayuma ma joxe ko, xaw ma fu ma ko yóbbu, xaw ma fu ma ko jële woon. Ñu ne nañ déclaré ne dañoo réer pour am ñu ñu fat. Bi mu ko defee lañ ko yóbbu kër chef de quartier bu Fann ok fa la fanaan. Mais ñoom it ñu amuk seetlu parce que bi mu ñëwee daf ne sama rakk la. Mais ñu gis ne xale bi ñemewul ndaw si. Loolu njëkk a gis, xale bi ñemewul ndaw si. Ñu laaj xale bi ndax xam nga ko, mu ne xaw ma ko. Léegi nag ca lañ ne lii am na lu li waa ji wax luusa nga ca.
Am na lu
Lu ñu la nga.
Ñu jël ko yóbbu ko police bu Point E. Ñoom ñoo ko arrêté.
Ok.
Femme bii day muuru mais daa wat bopp bi. Xam nga ndax feebar bi Daa wat bopp bi ci li ma wax.
Dafa def à la garçon ci biir. Muuraay bi.
Voilà.
Cey waa ji.
Dafa yéeme de affaire bii nii.
7000 francs nga naat ci sàkk doomu jàmbur, 7000.
Waaw.
1400.
Mais ndaw si moo feeñ. Ki leen di forloo sàcc loo xale yi.
Feeñagul.
Ñaata xale lañ ko yóbboogum?
Ak fan la yóbbu xale yi?
Voilà, déggoo mu ni ñaar la ñu yóbbu naa kenn ka ñaari xale la sàccoon doon ci Pikine. Kenn ki feeñ na. Mais avant muy sàcc ñaari xale yi, sàccoon na benn xale bu yóbbul ko ndaw soosu muy wax. Voilà, donc xam naa ni police mi ngi ci nekk di liggéey liggéey bu am solo. Maire boobu mu ko yóbbul nee na boori Liberté 6. Kooku maire boobu suñ ko jàppee peut-être tamit am na chef. Affaire yi est-ce que lié la de? Am soo demee am na chef.
Maire boobu am na ku muy wutal ay xale.
Voilà.
Kii ni trafic d'enfants daal.
Voilà, waaw, trafic d'enfants.
Trafic d'enfants.
Léegi nag loolu.
Trafic d'humain.
Voilà, léegi nag loolu nag boobu suñ ko déggee yu mel nii. Bul ni kenn ni waa xalaas waxuñu.
Waaw.
Ñi yor jardin d'enfants yi, ñi yor école yi, nañu bàyyi xel xale yi suñu wàccee. Maître yi nañ génn taxaw ci bunt bi xool. Ñiy jël si xale yi ñan la.
Beneen aspect mooy.
Waaw.
Oto yiy jëlee xale yi ci école yi di yóbbu ci kër yi.
Waaw.
Nañu wàccee xale yi ci buntu kër yi.
Waaw.
Bu ñu ñëw rek koñ baa ngee, tali baa ngee, oto bi mënut a dugg wala bu duggee day tardé, nga ne xale bi wàccal nga dem. Non, ci buntu kër nga koy jëlee. Ci buntu kër nga koy wàccee ndax papam wala yaayam loolu lañ la fay. Bu ñu jël xale yi di wàccee ci tali bi naan ko doxal nga dem, parce que diggante bi lu ne mën na fee xaj.
Dëgg la.
Et puis ku joxe tamit, ku joxe woon tamit sa doom daara, nga toog lu yàgg-yàgg gisoo ko. Na nga ci week-end bi na nga dem seeti sa doom. Ndax ma nga ca loxo yam ko nekkoon ak yan condition la. Nuyu waa Jurbel bu baax, di nuyu sëñ Malick Cissé. Sunu xar oustaz boobu, oustaz Malick Cissé. Ñu ngi ziar te oustaz yi nga xam ne dañoo yor ay xale di leen jàngal alxuraan, di def ci ñoom xam-xam, di def ci ñoom lu baax.
Ban oustaz Malick Cissé ngay wax?
Malick Cissé ma nga dëkk Jurbel la dëkk.
Jurbel.
Jurbel la Dama defe noon Malick Cissé.
Waaw, sunu benn xarit Sunu xarit la.
Bu JVC ngay wax sax.
Di nuyu waa
Ma bëggoon laajte fu Malick fu mu nekkee.
Daa doon di nuyu waa Daara Xaali Amar Fall.
Am na solo.
Daara ne Pire yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
9 heures tegal na 50 minutes.
Kon jeex na wala jeexul?
Non, Ndoy.
Non, defal ndànk. Sooy defal ndànk li ñu war a Non, Dafa am benn oto bu ñu gaare fee.
Non, Ndoy, Ndoy, jeex na, Ndoy, Ndoy, jalgati xibaar day ñëw.
Waaw, léegi de oui ma.
Nañ bàyyi bu
Démarrel oto bi, démarrel.
Oto bi.
Ñu démarré oto, benn oto bu ñu gaare booru parcelle. Gars yi xam naa ne xaw ma dañ koo sàcc, xaw ma borom daal dafa ñëw gaare ko fa Dem yoonam, parcelle unité 20.
Parcelle si fan? Unité 20.
Waaw.
Kon police su parcelle, vous êtes averti.
Ban
Waaw.
Ki jëmi sëñ Bass Abdou Khadre jeex na, bul waxal.
Non, warugul jeex.
Ngir jëmmi sëñ ba tonton Adé.
Non, numéro bi DK 90 39 AN.
Jërëjëf Bane.
Waaw.
Jërëjëf, boo duggee ci avion bi yónnee ma photo bi. Nuyul ma waa Ziguinchor.
Déedéet, non, dematuma Ziguinchor tax France laa jëm tey ci ngoon.
France.
Ne ñëpp xool.
Nuyul ma Macron.
Ni ma yéegee ci avion bi.
Publicité. Nuyul ma Macron.